بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. نسأل الله تبارك وتعالى العفو والعافية والسلامة من كل سوء. Ñu ngi leen di nuyu, di sant Borom bi subhaanahu wa taala, di ko ñaan jàppandal, njéggal, mucc ci bépp jafe-jafe. Baa xewaat nañu daje suñu dars al fiqhu. Ñu àndoon ci al fiqhul muyassar. Ñuy war a dooree tey al baabul ashir fi l haydi wan nifaas. Kon ñu ngi ci kitaabu tahaara. Kon suñu buntu tey mooy buntu fukkeel. Lañ cay nafar tey mooy deretu mbaax ak bopp wasin, te ñu am ci ay masail. Masala ba ca jiitu mooy taarif, mooy xamle lan la ñu jublu ci alhaydu, lan la ñu jublu ci an nifaas ci làmmeñuk arab ak itam ci sharia. Mu ne alxaydu lugatan assayalaan, wa shar'an damu tabiatin wa jibillatin yaxruju min qa'ri rahimi fi awqatin ma'luma xaala sixati almar'a min gayri sababi wilaada. Mu ne lii mooy alxaydu, sayalaan, mooy deret buy génn. Sayalaan, deret boo xam ne day génn ci awrab jigéen bu kàllafe. Kon luxa bi rek mooy deret buy génn. Bu fekkoon ne gaañu la, ñu ne nàcc, waaye gannaaw du gaañu, duñu ko mun a tuddee nàcc. Waaye ci sharia moom lan la ci jublu? Mu ne deret boo xam ne noona la war a mel, maanaam su amul rek wéroo, noonu la war a mel, mooy tabia. Jibilla moo noonu la Yàlla sàkkee jigéen. Deret boobu day génn ci biir njurukaayam ci ay waxtu yu ñu xam yu ràññeeku. Waxtu wa nga fa xamee ne soxna si daa wér péng, dara dalu ko, te génnuk deret jooju amul sabab, du sababu am doom, du sababu dara, noonu la ko Yàlla sàkkee. Kon loolu mooy alxaydu. Amma nifaas, damun yaxruju min al mar'ati inda al wilaada. Nifaas mooy deret buy génn ci jigéen bu amee doom. Deret jooju moo tudd an nifaas. Ñoo bokk atte, xej nañu wuute diire. Mu ne masala bu njëkk bi mooy bidaayatu waqtil xaydi wa nihaayatu. Mooy xayd bi, mbaax, moo tax ñu tuddee ko mbaax, loo xam ne daa war a am, bu nekkul rek dootuñ ko tuddee mbaax. Mu ne fa muy tàmbalee ak fa muy jeexee, fa muy tàmbalee ak fa muy jeexee. Mu ne laa hayda qabla tamaami tis'i sinin.
Li annahu lam yathbut fi lwujudi limra'atin haydun qabla dhalik. Wa qad ruwiya an Aishata radiyallahu anha annaha qalat: ida balagat aljariyatu 9 sinin fa hiya imra'a. Kañ lay tàmbale? Mu ne 9 at. Mu ne jigéen bu amee 10 at yu manqué benn, fa la war a tàmbalee, warul tàmbalee lu ko yées. Mu ne ndaxte seetluwuñu benn jigéen gis na mbaax lu yées 9 at, seetluwuñu ko. Bu amee itam xaariqun lil aada, kon génn la ca lañu xamoon, wala mu nekk naadir, loo xam ne la muy am bariwul. Mu ne nettali nañu jógee ci Aïcha radiallahu anha, mu ne xale bu jigéen su amee 9 at jigéen la, bi maanaa mat na jigéen. Bu amee 9 at, 10 bu manqué benn, mu ne jigéen la, bi maanaa tollu na ci gis mbaaxam. Mu ne itam wala hayda ba'da 50 sana fil ghalibi ala sahih. Mu ne deret boobu itam dootul génn bu jigéen bi amee 50 at. Mu ne moo ëpp ci lii am te looloo wér. Su amee 50 at rek, gis baax day jeex. Ba léegi nettali nañ ci Aïcha radiallahu anha qaalat: ida balagat almar'atu 50 sana xarajat min haddi lxayd. Mu ne jigéen bu amee 50 at génn na ci rang wu gis mbaax, génn na ca rang ba. Su amee lu néew a am la, wala wéradi sabab ko, wala mu nekk yeneen mbir. Kon li tàmbalee 10 ans ba 49 ans, loolu mooy période gis baax. 10 ans ba 49 ans, wala boog ñu ne 9 ans, parce que léeg-léeg ci neuvième année bi la. 9 ans ba 49 ans jëm 50 ans. Mu ne looloo mooy li gën a wér. Masala ñaareel, aqallu muddati lxaydi wa akthariha. Mbaax boobu période am, temps bi, li gën a tuuti ak li gën a bari, ndaxte soxna yi dañu wuute ci gis baax, ci guddaay bi ak ci gàttaay bi. Toujours nag bu la nee as-sahi, xamal ne lam lay wax, wax nañ leneen, parce que daa kàddu yey bari. Mu ne li gën a wér, li gën a wér mooy as-sahi annahu la hadda li aqallihi wala li aktharihi. Kon ubbil na la, mu ngi mel ne règle la la jox. Mu ne li gën a wér ci wax yi mooy li gën a tuuti amul tegtal bu koy wone, li gën a bari amul tegtal bi koy wone, ndaxte loolu day daw ci aada, ndaxte dañ ciy wuute. Balaa nga ne lii moo gën a tuuti, foog sharia saxal ko, lii moo gën a bari, foog sharia saxal ko, te loolu jafe na, donte dina am ay athar, am ay riwaayaat, waaye nag ba léegi day des. Mu ne ndaxte Wa innama yurja'u fihi ila al aadati wal urfi. Kon génn na diine. Mu ne ndaxte masala boobu fa ñuy dellu am lu ñu saxal mooy ci aada la ñuy dellu wala ci li ñu tàmm a gis. Kon amaan na soxna bu bokk fële mu am aadaam, fekk yow xamoo ko. Kon nag boo tànnee la gën a bari, kon am na la gën a tuuti, kon règle bi du sotti. La gën a bari ci bariwaay bi, la gën a bari ci tuutiwaay bi, loo ci jël rek am na ñoo bàyyi. Ñooñu nga bàyyi nag foog ñu am considération. Loolu tax mu ne la as Sahih, li wér, li wér. Kon li wér mooy loola, ñu dal di nekk ca loola. Xam nga man ak wax nañu du benn. Moo tax ba léegi demande baa ngi taxaw. Soxna yi jàng sharia, soxna yi jàng médecine, waaye mun nañu bindal ay brochure mbaa ay téere mu nekk explication yu leer, rawatina ñi def gynéco. Ñooñu vraiment ñuy ay soxna, waroon nañu mën a tënk dara ci seen bopp ak ci seeni client, ci seen bopp, ndaxte jigéen lañu. Parce que kiy bind ne man, loolu amul lenn lu ko mun a toxal. Man ba ma tolloo fii, ba ma tolloo fii, nii la woon, lii laay yëg, lii laay gis, mais loolu kenn mënu ko toxal. Loolu lu leer naññ lay dal di doon. Mais nag ba léegi gisaguñu ku fëgg buntu boobu, te warees na koo fëgg nag. Kon ñu ngi woo soxna yi, nañu fexe fëgg buntu boobu, ñoom ñu am ngeneelu ñi def loola. Loolu buñ ko bindoon, ngeneel bu mag, njëriñ bu yaatu lay dal di doon. Mu nekk xam-xam bu wesaaroo boo xam ne day nekk ci seen misaan xasanaat ba ñuy dund ak ba ñu dundatul. Ghalibul hayd, mu ne kon mooy li gën a not ca la mu bugg a wax ci li ëpp mbaa lu tuuti. Wa ghalibuhu sittun aw sab'un, mu ne li ëpp nag ci mbaaxub jigéen mooy juróom benn mbaa juróom ñaar moo ëpp. Kon mën na koo yées, mën na koo ëpp, waaye li gën a bari te normal mooy juróom benn, juróom ñaar. Loolu itam ñu ngi ko jëlee ci kàddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy joxoñ li Hamna binti Jahshin, ndaxte moom tahayyada aw tahayyadi fi ilmillah sittata ayyam aw sab'a, summa ightasili wa salli 24 yawman aw 23 yawman, kama yahiidu nnisaa wa yatxurna li miiqaati xaydihinna wa tuxrihin. Rawahu Abu Dawud wa Tirmizi wa qaala hadisun hasanun wa hassanahu al Albani. Kon soxna si tudd Hamna binti Jahs daa amoon lu ko dab, dinañ ci ñëw, mooy istihaada, mooy takkoog gis deret. Loolu nag jàngaro moo koy indi, wala li yonent bi joxoon raktatun mina shaytaan, ba loolu itam jàngaro la, ndaxte ki mu dab mu ne feebar la wala seytaane ko weq, wal iyaazu billah. Kon soxna soosu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko man duma takkoog deret. Kon nag léeg-léeg règle la, léeg-léeg du règle, duma ko xàmmee, kon nu may def? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne jàppal sa bopp ne dangaa gis règle ci xam-xamuk Yàlla.
Kon yaay tànn. Mu ne tànnal 6 fan wala 7. Weer wu ne 7 fan yooyu nga jàpp ne da ngaa gis règle wala 6 fan, nga bàyyi, bul julli. Bu 6 yi jeexee, bu dee loolu nga tànn, bu 7 yi jeexee, bu dee loolu nga tànn, nga sangu dem julli. Mais durée bi naka la diggante règle yi? Mu ne def ko 25 jours wala 23. Te jigéen bu wér loolu moo ci ëpp, maanaa bu laabee 23 jours wala 25 jours. Léeg-léeg nag mu yées tuuti mbaa mu ëpp tuuti, loolooy normal. Mais léeg-léeg nag day am problème boo xam ne léeg-léeg mu romb, léeg-léeg mu jëllale, ndaxte yooyu yëpp day am parce que façon bi bokkul. Léeg-léeg benn weer ñëw du gis règle, xalaas mu jëllale, beneen weer bi ñëw mu gis. Mais li ëpp moom heure laab mooy 23 mbaa 24, mooy heure laab. Heure gis règle 6 mbaa 7. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal Hamnata binti Jahsin. Mu ne ndaxte moo ëpp ci jigéen yi li ñuy gis règle wala li ñuy laab. Mu ne foofu lañ koy dal di natt. Kon loolu mooy orientation yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Koo xam ne day gis deret te xàmmeewu ko, da koy gis te xàmmeewu ko. Kon loolu mooy solution bi. Kon ci loolu la ñu jël, ñu ne kon li ëpp lii am la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di joxoñ. Masalaab ñeenteel, maa yaxrumu bil xaydi wan nifaas. Mu ne ki gis règle wala ki nekk ci deretu meret, léeg-léeg am na ñu koy wax jorngel. Mu ne lan lañ koy tere ne manu koo def? Yaxrumu bi sababil xaydi wan nifaasi umuur. Mu ne ay mbir la, mbir yu bari yoo xam ne day xaraam ci moom mu dal di ko def. Lii xaraam ci moom ne waru koo def. Benn, sëy, warul sëy. Al watu fil farj, warul sëy. Borom bi subhanahu wa taala moo wax loolu: faatazilu nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatxurna. Mu ne sori leen, isolé leen jigéen ñi bu ñu gisee mbaax, bu leen leen jege ba ñu laab. Jege bi nag kinaaya la, parce que ñaar yi mu jëfandikoo yépp kinaaya la. Kinaaya mooy day am lu muy tudd waaye fekk leneen la ca gannaaw la. Faatazilu, isolé, mais jublu ci nga isolé ko, def ci jublu bul sëy ak moom. Fala taqrabuhunna, bu leen jege, mais firiwul ne bu ko laal, bu leen bokk lal abadan. La muy firi mooy bul sëy. Ñaar yépp bul sëy lay firi. Mais xam nga kàddug Yàlla ci faatazilu fala taqrabu. Faatazilu mooy yow na nga sori. Yow la wax de, yow yaay def itizal. Xam nga nit ki bu la nee bul jege, loolu ablag moo gën a yaatu bul sëy, parce que du jege bi la ñu tere, mais lan la ñu tere? Sëy. Yow la wax, mu ne yow yaay daw, isoleel sa bopp, bu ko jege. Ba léegi waxagul ak soxna si. Faatazilu wala taqrabu. Bu doon soxna lan lay wax? Faatazilna wala taqtaribna. Kon góor gi la wax, yow yaay isolé sa bopp. Moo taxoon yahuud ku doon gis mbaax dañ la yóbbu ca gannaaw kër ga, boo rootee duñ ko naan, Boo toggee duñ ko lekk. Sharia ñëw ne déedéet, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne isna kulla shay illa nikah. Soxna si mu ne waaw, mu ne defal lu la neex ba mu des nag sëy, baas loolu rek lañ la tere. Kon alquran yaxal na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ba aaya bi wàccee, mu ne sahaaba yi isna'u kulla shay'in illa nikah, rawahu Muslim. Def leen lu ne ba mu des lan? Sëy. Kon loolu tere nañ ko. Mais tere yépp nag mu ngi jëm ci boroom kër gi la ñuy waxal, parce que loolu daa xaraam ci soxna si. Mais léegi boroom kër gi la ñuy waxe, ndax mooy saaxibu sulta. Ñaareel bi ñu tere mooy at-talaaq. At-talaaq mooy fase. Ci waxu borom bi subhanahu wa taala, fa talliquhunna li iddatihinna. Mu ne na ngeen fase soxna yi ci waxtuk fase, mooy laab na, sëyagoo ak moom. Parce que lu ne rek charia de koo programmé. Mu ne bu dekkee ci mbaax, déedéet, mu ne bu ko fase. Ndaxte mu ne ñaareel bi mooy waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam li Umar lamma tallaqa ibnuhu Abdullah imraatahu fi lhayd murhu falyurajiha. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax Umar ibnul Xattaab ba nga xamee doomam ji Abdullah Ibnu Umar daa fase soxnaam ci mbaax, mu ngi nekk ci période règle, mu fase ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne Umar, demal nga ne ko na fayli, na dellu gannaaw ci fase bi ba mu laab. Kon dañu tere fase ci mbaax, donte boroom xam-xam yi wuute nañ ci dina tàbbeem du tàbbi. Ñu jàpp ne day tàbbi, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la wax? Fal yuraajiha, na ko fayli. Kon su tàbbiwu doon da koy wax ne dara. Kon ñu bari foofu la ñu jàpp. Kon day def muraajaa, parce que waru ko woon def foofu. Ndax dinañ ko konteem duñ ko konte, loolu itam beneen wax la. Dinañ ko konte walla lépp waxees na ko. Ñi nga xam ne dañuy wax ne tàbbiwul walla dañ lay wax na nga muraajaa, kon duñ ko konte. Ñeneen ñi ne aha kay, parce que fase la, ñu ne nanga ko muraajaa. Waaye fii boo seetee hikma bi mooy lan? Hikma, parce que charia lépp lu mu tëral daa am hikma. Soxna si gis na règle, nga dund ak moom, ñu tere la nga sëy ak moom ba règle ba jeex, mu laab, nga am droit sëy ak moom, sëyuloo ak moom, fase ko, kon mën nga koo muñ. Xalaas, hadihi al hikma. Kon loolu ab hikma la. Kon ñépp buñ doon programme loolu ni kon jafe-jafe du am, lëj du am, jafe-jafe du am, benn bu lëj itam du am. Parce que ku gis mbaax dañuy jàpp ne ëmbul, laab na, sëyu leen, fase nga ko, dangaa jàpp ne ki nga fase ku laab la, yóbbuwul dara. Kon yooyu yëpp dañ war di ko bàyyi xel. Kon loolu itam tere nañu nit ki di fase ci mbaax. Ñetteel bi ñu tere mooy assalaa, julli. Boobu kan lañ ko tere? Soxna si ci boppam, mais nekkatul boroom këram, ndaxte fase nekkul ci loxoom, sëy nekkul ci loxoom. Naam, am na ci sañ-sañ, mais léeg-léeg non, nekkul ci loxoom. Soril, bul jege, sàkku la tere. Kon boroom kër gi la waxee ci ñaar yooyu. Kon ñetteel bi julli, kooku soxna si ci boppam la. Mooy hadis Fatima binti Abi Hubayyish.
Ida aqbalat alxaydatu fa da'i salaa. Mu ne su règle ñëwee bàyyil julli, bul julleeti. Rawahul Buxaari. Su règle ñëwee bul julleeti ba mu dem. Ñeenteel bi ci liñ ko tere mooy asawmu, ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: alaysa ihdakunna ida haadat lam tasum wa lam tusalli? Qulna bala. Lii ab xew-xew la woon ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alquran leeralee ne seede ñaari góor la, bu ñu amul palaasu góor bu nekk ñaari jigéen. Ñu contesté seede boobu, pourquoi ñaari jigéen? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen naaqisaatu aqlin wa diin. Mu ne parce que yéen seen xel ak seen diine daa matut, seen xel ak seen diine daa matut. Mu ne xanaa gisu leen ne seede ci yéen foog mu nekk ñaar, maanaam palaasu góor ñaara fay nekk. Xanaa seetluwu leen ne jamono dina ñëw doo julli, jamono dina ñëw doo woor? Ñu ne ahankay. Mu ne kon bàyyi leen xel ca loola. Kon loolu yépp sharia di ko joxoñ, ndaxte ki sàkk moo wàccee sharia, xam lu ne rek lan mooy palaasam ak dayoom. Juróomeel biñ ko tere mooy ak tawaaf, mooy wër kaaba gi, li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam li Aishata radiyallahu anha lamma haadat: if'ali ma yaf'alu lhaaju gayra alla tatuufi bil bayti hatta tathuri. Rawahu lbuxaari wa Muslim. Mu ne tegtal ba du wër kaaba gi mooy waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Aïcha radiallahu anha, ca aj gañu ajandoo woon, moom mu gis mbaax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lépp lu ajkat di def, def ko, lu dul wër kaaba gi ba nga laab soog a dem wëri. Lépp lu ajkat di def, def ko, ba mu des wër kaaba gi. Point bii nag day indi problème ci jamono. Léeg-léeg nag ñu mën koo régler bu fekkee kañu dénk aj xam na aj, mënees na koo régler, ndaxte jigéen ñiy dem léeg-léeg dañu am jafe-jafe, ndax dañuy gis baax te seen retour dañ koy programmer, retour bi dañ koy programmer te warul tawaaf. Kon retour boobu waroon na ñuy nemmeeku, ñoom ñuy wone seen bopp. Kilifa gi ko yoree it mun a seet rotation yi. Ku gis mbaax da nga waroon a dem premier avion, ñu wàccee la, ñu remplacer keneen, parce que dañ fay def lu ëpp 6 jours, 7 jours, 8 jours. Léegi ñu seet fan lay jeexee ji, ñu dal di yóbbu foofu anam bi. Boo xoolee lim bi mënul fees avion. Donc dernier vol bi ak bi aj bi di jeexee, mais léeg-léeg day dépasser 10 jours. Donc yooyu mënoon nañ ko organiser, kenn du am problème. Mais ndax soxna yi dem xam nañu loolu? Ndax ñi yore encadrement bi xam nañu ko? Waaw, soxna yi xam nañu ko, ñiy dem, ñi yore encadrement bi xam nañu ko, ndax yittewoo nañu ko? Lii mooy problème bi. Yittewoo bi moom, allahu alam, ndax yittewoo nañ ko, te dañ ko war a yittewoo nag, parce que ki nga xam ne waroo wër kaaba gi, yow nga noppi rek gis mbaax nga dem di wër kaaba, hadihi tamma. Nga toog bañ a wër kaaba bi, war a ñibbi, dem ñibbi ci sa aj, am na ponk boo xam ne defoo ko. Kooku it beneen jafe la, beneen problème la. Moo tax xikma bu ñëwee rek, lu ne rek dañ koy jox ka ko xam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Mu ne màndargay bés pénc mooy ñu jox nit lu mu xamul. Naam, ida usnida al umur ila gayri ahliha. Ku jàngul sharia, xamul sharia, ñu jëm jox la pèlerinage. Ah, bu njëkk Sénégal, Sénégal bu njëkk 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 njëkk, kan moo doon commissaire pèlerinage? Naam, Jean Collin al Kafir. Jean Collin moo yore woon pèlerinage. Bu ñu déparé dañuy dem ba Jeddah, mu jël vol dem France. Bu ñu paree bay ñib si, premier avion buy départ mu jëlaat kii ñëwaat Jeddah, premier avion départ mu ñib si. Jean Collin al Kafir. Mais la hawla wala quwwata illa billah. Kon yooyu yëpp def lay woon ne diine ji cëraluñu ko. Commissaire bu ñu interdit dugg Makka, c'est interdit, doo dugg Makka. Kon loolu nañ ci dal di bàyyi xel de. Mbir yi nekkul politique, mbir yi dangay xool mbir mi diine du caaxaan. Alhamdulillah, léegi moom macha Allah, léegi moom gis nañ ne jàpp nañ ne ñi koy jiite léegi moom xam nañu mbir mi. Problème bi kay mooy ndax dinañ ko jox ak xamam déet, ndax dinañ leen bàyyi ñu defee ko ni nga xam ne noonu lay amee déet, ndax sénégalais yi ñu jiite ñoom itam dinañ nangu looloom déet. Parce que yooyu yëpp ay problème la de. Parce que mun ngaa ñëw fii kii nekk premier avion nga ne da nga koy yóbbu feneen, gaa yi lànk, muy am problème. Yooyu yëpp day am ay problème yoo xam ne aj bii boo ci demee machakil yi ngay gis, nit ñi ngay gis mu wóor la na ne ajuñu, li ñu def dara baaxu ci, parce que xamuñu ko, yittewuñu ko, seen yoon nekku ci. Ah, ñun bañ fay ne bu ñu defee ba pare fin bi ñu laaj leen ñaata 20 rial xaw ma lañ ne doon wala 10 rial pour kafaara njuumte yi, ñu dajale xaalis boobu jox leen. Yaa axi, problème a ngi fii de, problème a ngi ci aj gi de, ay problème a ngi ci. Parce que ñun ba ñu nekkee étudiant dañ leen doon interdit jaxasoog ujaaj yi. Xamuñu léegi nag, ñun laa wax, dañu doon interdit. Loolu moo doon ci temps commissaire Rawane Mbaye, daf ñu doon interdit. Boo ñëwee ci biir dalu sénégalais yi doo dugg, ay somalien lañ fa doon teg wala ay tchadien wala ay ñeneen. Yow sénégalais étudiant Sénégal boo ñëwee amoo droit dugg, doo dugg jamais. Ñu man dund naa loolu. Donc situation bi, mais léegi nag jàpp naa presque mënatuñu ko. Léegi moom affaire bi daa xaw a ni mu rëbee Sénégal noonu la rëbee fu ne léegi. Léegi xam nga xam-xam daa tasaaroo, situation bi ñëpp a yeewu léegi. Moo tax ujaaj yi seen bopp dañ ko dul nangu léegi. Te léegi ay centaine ñoo fa ne. Nit ki di aji mu ne sama dooma nga fa, sama jerbaata nga fa, sama liya nga fa, sama liya nga fa, fal force mu dugg. Day dugg, day dem ci hôtel yi, day ñi say aj di rafet léegi ñooñu ñoo leen koy defal. Hakada. Kon nañu sant Yàlla, alhamdulillah. Kon juróom-benneel bi ñu tere ki gis mbaax mooy qiraatul Qur'an, mooy jàng alquran. Wa huwa qawlu kathirin min ahli alilmi min alsahabati wa taabiina wa man ba'dahum. Kon wax ji rek wone na ne leneen a nga fa. Mu ne lu bari lool ca ña nga xam ne ñooy saxaaba yi ak ñi toppoon ci saxaaba yi ak ñi ci seen gannaaw, ñu ne ko gis mbaax doo jàng alquran. Lakin iza ihtajat ila alqiraa ka an taxtaaja ala murajaati mahfudiha hatta la yunsa aw taalimi albanat fi lmadaris aw qiraati wirdiha jaaza laha dhalik. Kon condition yu bari yooyu yëpp daa am lu tax yooyu ñëw. Am ñu jàpp ne déedéet, ku gis mbaax bu heure bu ko neexee mu jàng alquran.
Am ñu ne déedéet, foog mu am sabab. Mais sabab bi ñu joxe fii engagé na ñépp. Mu ne bu fekkee day nafar, daa jàngoon Quran bañ koo fàtte di nafar, dagan na ci moom. Man damay jàng alquran, damay nafar, xalaas. Kon bu dee loolu day yaatu, mu ne fekkee day nafar ca la mu tari woon ngir bañ koo fàtte. Peut-être nafar bi dañ koo tënk ci kuy jàng ngir mokkal, wala boog day jàngal ay xale yu jigéen ci daara yi mbaa ci école yi. Mu ne foofu itam dañu leen bàyyi ñu jàng, wala moom daa sasoon boppam bés bu ne dina am lu mu jàng Qur'an, dina jàng sumun wala rubu wala nisf wala xisb. Mu ne bu gisee mbaaxit dagan. Loolu mu façon di koy def, mu ne na ko def. Mu ne nag bu ci amul soxla, wa in lam taxtaj fala taqra. Ñu ne fekkee nag du yittee tax bu mu jàng. Mais yitte yi ñu joxoñ fii yitte yu yaatu la de. Mu ne lenn ci boroom xam-xam yi wax nañu loolu, kon wuute am na ci. Juróom-ñaareel biñ ko tere, kon nag fii jàng la ñu wax, oral, làmmiñ bi la ñu wax fii. Juróom-ñaareel bi mooy massul mushaf. Loolu moom jàpp naa ne dañ ciy dëppoo, mooy jël téere bi, mushaf, téere mooy alquran bi. Borom bi subhanahu wa taala wax na ne laa yamassuhu illa almutahharuun, du ko laal lu dul ku laab. Kon du ko laal bi maanaa manu koo laal, déedéet. Kon maanaa bi mooy bum ko laal. Képp ku laabul xuus ci anam yooyu, waaye téereeb alquran daal bum ko jël. Moo yóbbee ñenn ñi dañuy jël téere bi dindi suratul fatiha, ñu ne matul, nekkatul mushaf. Ndaxte buñ ne mushaf moo tax ñun ñu ne nuñ koy tuddee ñun, loolu boo ko waxee feneen duñ ko xam. Ñun waa Sénégal ñooy ne kaamil. Lan mooy kaamil? Mooy lu mat sëkk. Léegi nag boo dindee fatiha bi nekkatul kaamil, manqué na fatiha. Ñu jàpp ne kon dina dagan mu dal di ko jël. Mais li wér mooy alquran, donte nag riwaaya yu bari ñëw na ci anam boobu, laa yamassuhu illa almutahharun. Ba aaya bi di ñëw boobu mushaf amagul, parce que boobu Quran dajalee guñ ko mu nekk ci benn mushaf ba ñu ne kaamil bi la ñu wax. Kon la ñu wax fii mooy alquran. Li wér mooy kaamil baag juzu baag yépp waru koo laal. Donte nag am na ban xam-xam yu ne mushaf, kon ñun itam ñu ne mushaf, parce que riwaaya yi ñëw na ci mushaf. Te buñ ne mushaf rek istilaa la boo xam ne mooy fi ñu dajale alquran yépp, ñun ñu koy tuddee kaamil. Allahu alam. Juróom-ñetteel bi lañ ko tere mooy duxulul masjid wal lubs wal labsu fii, mooy dugg jàkka sax fa lañ ko tere. Mais dugg génn moom amul problème, mais dugg toog fa dañ ko tere. Ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci riwaaya Abu Dawud, laa uxillu lmasjida li junubin wala li haid. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne man day duma autorisé jàkka ku ànd ak janaaba mbaa ku gis baax, ñii duma leen autorisé ñu nekk ci jàkka. Kon jamono jooja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi dëkkoon taqaloog jàkka ja, taqaloog jàkka ja. Moo tax ñenn ñi ñu ne xaraam na mu jaar sax ci biir jàkka ji. Am na boroom xam-xam yu wax loolu. Kañ lay xaraam? Bu ragalee Am lu jóge ci moom dem fa. Heure boobu la. Parce que bu leen fàtte nag, am na jamono yoo xam ne jafe-jafe la woon. Moo doon tax soxna bu gisee mbaax sax ci néegam, parce que jumtuwaay yi ñu am tey amuloon, jumtuwaay yi ñu yore tey amuloon. Mais tey nag, macha Allah, tey jumtuwaay yu efficace la ñu yore, foo xam ne mun ngaa dem fu la soob, fu la soob, te fekk benn problème du am, dara du am. Mais nag sax ci biir jàkka moom dañ koy tere, ndaxte jëmm ja la ñu tere mu sax fa. Donte ragaluñu dara jóge ci yow, ragaluñu tus, mais jëmm ji ci boppam la ñu tere mu sax ca jàkka ja. Dugg génn day mën naa ne dugg génn. Kon ci loolu, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana yudni ra'sahu li Aishata wa hiya fi xujuratiha fa tarjiluhu wa hiya haid wa huwa hina idin mujawirun fi lmasjid. Mu ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na nekk ca jàkka ja, génnee bopp bi ci jàkka ji, Aïcha radiyallahu anha di ko defaral kawaram, di ko defaral kawar yi, te fekk moom fekk gis na baax, donc moom daawul dugg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi itikaaf, génnee bopp bi. Kon bu leen jege soxna yi, hadis boobu leeral na ko, du jege lañu ci jublu. Kon looluy tegtal la ne soppuñu soxna si ñëw ca biir jàkka ja toog fa, déedéet. Ñenn ñi nag ne du dugg sax su ragalee, waaye nag fa in aminat talwiithahu fala yahrum. Mu ne su ko wóoree ne nag dara du ci am, mun naa dugg génn, mun naa dugg jël dara, mun naa def leneen génn, bu mu fa sax lu yàgg rek la ñu dal di tere. Masala juróomeel mooy maa yujibuhul xayd. Kon juróom ñett yooyu ngeen dégg lañu tere ku gis baax. Masala juróomeel, lan moo koy war bu gisee baax? Lan moo ko war? Mu ne yujibul xuslu li qawli sallallahu alayhi wa sallam: da'i salaata qadra al ayyam allati kunti taxiidiina fiha summa xtasili wa salli. Bokk na ci li règle di waral mooy sangu, bi maanaa bu jeexee sangu boobu day war, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la waxoon soxna sax: bàyyil julli fan yi ngay gis baax, maanaam fan ya nga doon gis baax gannaaw ba ngay am feebar bii di takkook gis deret. Bu fan yooya jeexee, na nga dem sangu ji, nga julli ji. Kon sangu, benn bi mooy sangu. Ñaareel bi muy waral mooy albuluux, mooy bu gisee jigéen bu gisee baax rek kàllafe na, xalaas, léegi baaliga. Ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: laa yaqbalu llahu salaata haidin illa bi ximaar. Mu ne Yàlla du nangu jullik ku gis baax lu dul mu musóoru, bi maanaa lu dul mu muuru. Ku gis baax, est-ce que ku gis baax dina julli? La, mooy ki tollu ci gis baax. Ku xes gis règle rek julli war na la, xalaas. Waxuma la julli war na la, waaye muuru war na la, waratoo génn muuru woo abadan. Kon gis baax boobu waral na ci moom mu takkook muuraay. Mu ne faqad awjaba alayha sitra bi xusuli lxayd, fa dalla ala anna taklifa xasala bihi, wa innama yaxsulu zalika bilbulug. Mu ne kooku day wone ne soxna soosu kallafe na, Kon kàllafe na. Kon léegi war naa muuru, war naa nëbb cëram, waratul jaxasoo ak ay góor, waratu leen jox loxo, waratul wéet ak ñoom. Xalaas, kàllafe na. Léegi la war mu kàllaf war na ko. Ñetteel bi, al ictidaadu bihi, fa tanqadi al iddatu fi xaqi almutallaqati wa naxwiha bilhaydi liman kaanat taxiid, li qawlihi taala: walmutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quruu. Mu ne la muy waral mooy ñu tënk ca idda. Idda mooy xaar ki ñu fase mu xaar. Kon ca règle ba la koy nattee, bu fekkee ne day gis règle. Képp ku ñu fase day maanaa iddaam mu ngi aju ci gis mbaaxam. Quruu, boroom xam-xam yi wuute nañu ci lan mooy alqur'u. Ñenn ñu ne mooy alxaydu, ñenn ñu ne mooy attuxru, ñu ne mooy mbaax bi ci boppam, ñenn ñu ne mooy laab bi. Boo seetee, sharia tere na nit fase ci hayd, maanaam ki ñuy fase day nekk ku laab. Léegi lan lay woññi? Foofu la problème bi ne. Lan lay woññi? Laab bi lay woññi wala règle bi lay woññi? Am ñu jàpp ne règle bi lay woññi. Mu ne cheikh bi moom lool la gis, yaani thalaasu xiyad. Kon bu dee fase nañu ko ci laab, bu gisee règle ne benn, mu laabaat gisaat règle ne ñaar, mu laabaat gisaat règle ne ñett, jeex na. Kon mënatoo fay lii, xalaas. Kon bu ko bëggaatee foog mu takkaat. Règle boobu bu jeexee, xalaas, léegi mën naa préparer boppam pour ku ko soxla ñëw ñaan si. Ñenn ñu ne déedéet, laab bi lay lim, laab bi. Kon bu laabee li gën a tuuti 23 jours, mu ne benn règle ñëwaat. 23 jours, mu ne ñaar, règle ñëwaat. 23 jours, mu ne ñett. Hakaza. Bu ci gën a gudd, buy compter laab, buy compter règle, ban moo gën a gudd? Ah, loolu la ñu yaakaar de, sorewul lool nag, mais loolu la ñu yaakaar, parce que 23, 23, 23 muy ñaata? 69. 69. Léegi bu ñu nee règle bi, masalan, fase nañ ko ci laab, ñu ne 23, règle soog a ñëw. Règle boobu léeg-léeg mu diire 7 nangam nangam nangam. 23 dal di ñëwaat, règle soog a ñëw. 23 dal di ñëwaat, règle soog a ñëw. Est-ce que soree na? Ah, sorewul de. Ah, presque rek loolu la. Hakaza. Kon loolu moo tax ki gisul règle, fa iddatuhunna, xalaas. Boo xoolee durée bi presque benn la. Mu ne ki gisul règle bi maana tolluwul ci gis règle, romb na gis règle, wala daa am problème santé du gis règle, ñii 3 mois rek la ñuy compter, 3 mois rek ñu ne règle bi jeex na. Mais loolu mooy iddatu talaaq, mooy iddab lan? Fase. Kon loolooy idda. Idda boobu ñu taxaw ci tuuti, am na xikma. Idda am na hikma, maanaam am na xereñ bu ci ne. Boobooy ban?
Am na ñaari xereñ de. Benn bi mooy ñu xool ndax ëmbul, macha Allah. Mais am na beneen de, may la occasion nga xelaataat, parce que dañ la may occasion. Waa ji fase na, mais buum bi daggagul, ñu ngi lay may occasion. Est-ce que yow doo xool xelaataat dellu si? Est-ce que soxna si du xelaataat dellu si? Bu jeexee rek nga ne fayli naa, mu takk bagaasam dal di ñëw, xalaas, jeex na. Pas occasion la. Mais occasion boobu nag, Borom bi subhanahu wa taala d'accordul nga koy fooye. Ñaari yoon la la ko may de. Premier fase, am nga occasion fayliwaat. Deuxième fase, am nga occasion fayliwaat. Troisième fase, xalaas. Mais bu njëkk amoon na charia ne non, parce que bu njëkk nit ki day fase ba mu bugg a jeexal mu fayliwaat, fekk lan la ci jublu? Sonnal ko, toroxal ko. Mu demaat fasewaat, mu jegewaat, hakaza rek, yow nga wéy noonu rek, parce que mu lay toroxal rek ne keneen du la jël. Charia ne non, dinaa la may occasion, waaye kii itam duma ko xañ ak xam. Loolu mooy charia. Kon ñaareel bi bu jibee, waaja pare na, ñàkk na, xalaas. Bu ñetteel bi jibee, aha, perte nga, jeex na. Léegi yow ak soxna si perte ngeen. Xelaat am na, xelaat bi léeg-léeg bu amee Yàlla ne rëbb naa leen. Laana Allah almuhallil wal muhallal la, parce que loolu day am. Mooy waa ji wóor na ko ne perte na, dem waxtaan ak Moodu, mu ne ko ah, waa ji nag da ngay dem takk ko, fase ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu am na ci jamonoom. Maanaa waa ji dem nangam, soxna si ñëw, mu ne ko man nag gis naa ne yow da ngaa bugg a dellu de. Mu ne ko waaw waaw, déedéet, al foog keneen takk la ngeen sëy. Keneen bu ko takkee fase ko te sëyuñu, mu ne mukk. Yonent bi abadan, il faut waa ji takk. Xam nga waa ji mën naa takk fekk dañ koo xurtu xurtu, mais bu sëyee rek mën na caa génn. Ah, fii hikma. Mu léeg-léeg gaa yi waxtaan, waa ji sëy rek, wone gannaaw. Waa ji ne wor nga ak nangam ak déedéet. Moo tax gis nga sariya, sariya xam doomu adama, sariya aka moo xam doomu adama, parce que jëkkër bi mun na koo wut, mais soxna si aussi mun na koo wut de. Léeg-léeg soxna si bugg a ñibbi, topp fii benn waay, yow la ak nangam ak nangam. Gis nga bu ko takkee du am 3 fan, génn ca ne Moodu maa ngi xaar de. Ah, Yàlla nag de, Yàlla rëbb na ki nga xam ne mooy taxaw position pour soxna si mun a dellu, ki takk ak ki tax ñu takk, ñoom ñaar yëpp Yàlla rëbb na leen, waliyaazu billah. Kon yooyu yëpp ay mbir yuy am la. Kon ñeenteel bi mooy alxukmu bi baraati rahimi fi l ictidaadi bil hayd. Ñeenteel bi loolu la, mu ne dañuy àtte ne soxna si ku laab la, maanaam ëmbul ci bu gisee règle, rawatina trois fois dañuy wax ne ëmbul. Loolu nag boroom xam-xam yi aussi xaw nañ ci wuute, ndax ku ëmb dina gis règle, ndax ku ëmb dina gis deret. Am ñu ne waaw, ndax règle la, foofu la coow li ne. Am ñu jàpp ne mukk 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 du règle. Ah, mais gannaaw deret la, loolu aussi xam nga problème la. Kon wuute boobu dal dina am, waaye bu répété rek bu fa, parce que bu fekkee ëmb buy wàññeeku la, loolu dañ koy xam, deret la, mais est-ce que règle la? Parce que léeg-léeg ëmb day wàññeeku, léeg-léeg deret génn fekk problème ëmb bi la. Mooy tax nag léeg-léeg am ñoo xam ne dañuy dépasser 9 mois, am ñoo xam ne dañuy dem ay 10 mois, 12, 11 mois, 12 mois ci seen ëmb. Loolu day am. Bal charia moom xëcc na ko ba mu romb loolu. Moom jàpp nañ ne ëmb mën naa romb loolu. Allahu alam. Cheikh bi mu ne tan bii maa ngi lay bàyyiloo xel, ida taxurat il xaid aw nufasa qabla gurubi shams Lazimaha an tusalliya zuhra wal asra min hadha al yawm. Mu ne, ah, soxna si, yow laay waxee, koo xam ne laab na cib règle, laab na ci deretug wasin balaa jant bi di so, maanaam gannaaw tàkkusaan, mu yëg ne laab na, mu ne na dem sangu ji, day julli tisbaar, day julli tàkkusaan. Mu ne tisbaar ak tàkkusaan da koy war. Mu ne wa man tahurat minhuma qabla tulu'i lfajri lazimaha an tusalliya almaghriba wal isha min hadihi layla. Mu ne koo xam ne règle bi laab na balaa fajar, laab na, mu ne bu demee sangu day julli timis, julli gee, soog a dem ci fajar. Mu ne loolu moom na ci bàyyi xel, li anna waqta salaa athaniya waqtun lissalaati al ula fi haali l udri. Mu ne ndaxte dernier julli bi bu dee ci ngoon mooy tàkkusaan, mu ne day yóbbaale atteg tisbaar ci ku am ngant. Même kuy tukki da koy yóbbaale, kon ku am ngant da koy yóbbaale. Kon tàkkusaan war na la ci laab, kon force day julli tàkkusaan. Kon bu jullee tàkkusaan rek day julli wa kazalika timis. Kon gee bi da koy yóbbaale. Heure timis bi mu ngeeg mbaax, mais heure gee kañ lay jeex? Fajar. Kon heure gee bi war na ko, mu ngi laab. Loolu moo tax képp ku gis mbaax, képp ku gis deretug am doom, fu mu tollu war na di seetaat boppam, laab na wala laabul, ngir julli yooyu nga xam ne war na ko, mu koy def. Kon lool lu ëpp ci boroom xam-xam yi loolu la ñu wax. Malik ca la, Shafii ca la, Ahmad ca la. Kon ki beru mooy Abu Hanifa ak yeneeni fuqaha yi nga xam ne bariwut luñ leen di tudd. Ndax bu ñu waxee ngéer yi rek, ñoom jàpp nañ ne ngéer yi ñeent rek la, ñun loolu la ñuy jàpp. Fekk nag déedéet, ñooñu la seeni taalibe gën a farlu. Loolooy ngéer. Ngéer mooy ñi taalibe yi farlu. Bu ñu waxee ñu ne Malik lii la doon wax, Malik, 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 ba ñu ne Malikiya. Ahmad, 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 ba ñu ne Hanbal. Hakada. Shafii, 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 ba ñu ne Shafiiya. Hakada. Abu Hanifa, Abu Hanifa, ba ñu ne Abu Hanifa. Mais ana ñeneen ñi, ana ñoom Zufar, ana ñoom Awzaa'i, ana, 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 kathir min al ulama. Ñoom Saïd ibn al Musayyib. Xam ne kon ay ulama yoo xam ne subhanallah. Waaye nag gannaaw ñale la seen ndongo gënoon a farlu, moo tax seeni mbir mooy gën a fés. Parce que mbir yi ngay gis ci àdduna yëpp noonu la de. Mooy ñi ñëw ca gannaaw ga rek, ñi gën a farlu rek, sëriñ boobooy gën a feeñ. Mais léeg-léeg dina am na ku ñu fa romb ku ko raw fuuf, ku ko raw ci xam-xam fuuf, te fekk ko kenn du ko tudd. Mais looloo neex Yàlla. Bu leen jàpp ne ñi ñuy tudd ñoo fi raw de. La, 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 la. Am na ñu leen raw fuuf te tudd ñu leen. Loolu moom il faut ñu bàyyi ko xel. Fuuf. Bu dee bind, am na ñu leen ëpp téere fuuf te tudd ñu leen. Li Ibnu Taymiya bind ci àdduna, boo ko xamoon te kenn déggul ngiiram. Ibnul Qayyim, subhanallah, kenn déggul ngir bi ne nangam ak nangam. Kon loolu buñ ko natt ci anam boobu, kooku borom bi moo koy soob, loolu dal di am. Kon ñuy ñaan ci borom bi subhanahu wa taala, Yàlla nañu baaxee yiw, jéggal ñu suñuy bàkkaar, may ñu fekkee ak tal. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wa salaamu aleykum.